Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Te am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Te nga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doy.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné, incha Allah mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko, incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pam. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo xam ngeen ko, suñu père Abdou Bakhoum. Ah, war a waxtaan ak moom ndax yaakaar naa ni fan yii yëpp ñu ngi dégg ñu wala boog ñu ngi for ci wewu bëy que ni Ama Baldé blessure bi, macha Allah, mu ngi féex bu baax a baax a baax ba guérison bi am nañ yaakaar ni tey wala démb danañ ci jot ba déposé ko fa la nga xamante ne moom mooy CNG ba, ndax ku ne xam na ni Gris Bordeaux mu ngi koy xaar, waaye Modou Lo tamit mu ngi leen di xaar. Ah père, ñu fekk la fii sa bërëbu liggéeykaay, maa ngi leen nuyu.
Bul juum, neel futur métier, le futur roi.
Ma bañ laa woowee
Ah non, mais itam.
Léegi ma tuddee la lan?
Le futur roi.
Futur roi. Père Bakhoum, futur roi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Kontaan naa ci yow Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu diaspora bi, nuyu àdduna, di nuyu monde lamb, di nuyu ne képp koo xam ne kii rek mën naa ne yaa ngi suivre Lutte TV de Lamine. Maa ngi lay nuyu bu baax, di siyaare Sénégal yëpp nag.
Mais père, da nga active tey, lu xew ba nga active nii?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek. Xam nga tey comme xëy naa la gis Mouhamadou Lamine. Boo xëyee gis nag Mouhamadou Lamine, war ngaa kontaan.
Billaay wallaay.
Nabil Moustapha du caaxaan.
Nabil Moustapha du caaxaan.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Xam nga it ak nekk ci liggéey bi nag. Tollu tik xam nga ne jamono bi, heure bi ak yooyu day bari liggéey trop. Waaye boo lu war fa Njaay di wax rek ne jinne ku soxla Dakar ku ci yéeg daan. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Loolu am na solo. Ama Baldé blessé woon na boobaak léegi, ñu ngi xaar guérison. Semaine passée lañ déggoon ni dina ko déposé fële nga xamante ni moom moo di CNG bi. Wér gu yaramu Ama sax bala ñuy ñëw, fan la toll?
Sant nañu Yàlla bu baax, sant nañu Yàlla bu baax, parce que li ma doon wax gars yi rek tout le temps, dama leen di wax ne 21 jours wala un mois, c'est pas loin. Yàggul.
Wala
Dañu ñaan Yàlla balaa 21 jours yi mat, ñu certificat de guérison, ñu jot suñu certificat de guérison, dem déposé ko. Ci kàttanu Yàlla, sant nañu Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Leneen li ci des suñu diggante ak CNG la, waaye lu wóor mooy ci kàttanu Yàlla fii lekk une semaine wala du ko mat, bu soobee Yàlla di nga dégg leneen lu bees tàq loo xam ne la xam naa ne yaa ko jëkk a dégg rek.
Kon guérison bi mën na ni mi ngi seen i loxo.
Alhamdulilah, waaw, loolu yàgg na, loolu kay waratu amu ci kàttanu Yàlla. Xam nga nag gars yi ñu bari dañuy bandi te defal ñu bari bokk nañu ñu yor certificat de guérison yóbbu ko, dugal ko seen poche, lem ko ba mu daanaka ba mbind ma effacé wu.
Ba mu ma ko ñëw.
Non, ba mu waxo ñëw, ñun duñ def loolu.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla.
Ah, yéen koy def ngeen lool, parce que yéen wér ngeen bu yàgg ba reprendre seen i entraînement. Guérison waroon na dugg depuis boobu ba léegi dugaloo ko, lan moo waroon lool?
Waaw, xam nga boo koy déposé certificat de guérison, boo koy déposé dafa am fooy jaar, ñëw seen ñu jaarloo la feneen. Noonu rek la, da ngay jaar nii jaaraat fi nga war a jaar yëpp, fi nga jaar yëpp da nga koy jaaraat.
Ba lépp sotti na.
Ba lépp sotti nga teg leen, ñu woo ak li nga xam ne lii ñooy ménager yi, woo mbër yi, woowaat promoteur bi, demaat CNG, ñu jéem a jàppaat date.
Mais lépp sotti na daal moment bi.
Ci kàttanu Yàlla, sant nañu Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Kon instant bi yéen a ngi si jàmm.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Reprendre ngeen seen entraînement.
Sant nañu Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Xam nga nag mënuñu ne dina kii ndax itam comme docteur bi waxoon nañu ñun nañu nangam ak nangam, waaye nag kenn du toog di nelaw. Sportif moom, même bu fekkee mënoo physique, mënoo daw, xam nga am na ci ñoo xam ne ñii sax dañu seen mbagg kii la nañu metti wala seen kii, te ñu ngi doon entraîné.
Waaw.
Tere woon nañ leen entraînement, mais ñu ngi doon entraîné. Xam nga ne loolu nu mu mën a demee noonu.
Kan la?
Entraînement mbagg ko.
Non, kooku entraînement ci yaramam la nekk, moom dafa bëgg entraînement.
Waa, xëy na loolu lu ko raw nag moo ne ci ñun.
Kooku moom instant bay wax.
Lu ko raw moo ne ci ñun, Lamine.
Non, fu kooku bàyyi ko, kooku instant bi talu la.
Ku bu tal.
Capa cori la tal. Am na combat royal moom.
Lamine.
Boy Niang.
Lamine.
Waaw.
Fot fot tàggalewul baam ak noppam.
Waaw, loolu olof wax na ko yàgg na.
Loolu rek laa la mën a wax.
Tànk ci kaw jaan ci suuf.
Allah kulli yàlla bu wàccoo bu daal wàcc bu wolof Njaay da ne jaan ci suuf, tànk ci suuf.
Yàgg yàgg
wàccoo yoon wi, jaan ji war ci yoon wi, benn nga seen ko mu matt la, wala nga seen ko daw, wala mu seen la daw, noonu la
Jaan ji nag damay ragal mu seen la matt la.
Non, jaan ju kawsu la, jaani kawsu moom.
Gris Bordeaux jaane lan la?
Non, Gris sama mbokku séeréer la.
Wala sagaru jaan.
Non, Gris moom.
Jaan fowukaay.
Xam naa signature yi bi passé am na suñu boy yi daal nañu sànni nañu ko fa xeer, danañ ko xam maanaam am na ñu ko wooyee daal. Waaw, am nañu ko lu ñu ko fa wooyee. Waaye xam nga nag Gris moom c'est la première fois mu doog a mën a bëreek xañ na ak xale, mu ngi doog a nangoo bëreek xale. Comme nag moom xale yëpp taamu ci kenn, Ama ci gën a taamu pour bëreek moom. Ah, dañuy ñaan Yàlla rek ci kàttanu Yàlla lépp yemb ci kàttanu Yàlla, ñu defande ko ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee woon rek ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu.
Am nga yaakaar, parce que maa ngi dégg ay date mois de mai, mois de juin, mai wala juin.
Waaw, ça dépend. Xam nga date moom CNG ñoo koy joxe. Mën ngaa dem ci diggante bi sax am changement am. Bon, promoteur bi en personne jàkk naan liñ déggante maa ngi moom tey au plus tard demee incha Allah, ndax ñoo doon déggante boobu ba léegi. Mais yaakaar naa ne incha Allah lu bees tàq daal li nga ko dégg li yàgg kàttanu Yàlla.
Ci diggante gi rek Ama.
Non, loolu kay dama ne lu bees pour ngay dégg.
Waaw, fan yëpp ñu ngi dégg Ama Baldé Siteu tamit.
Ah waaw, mais Xam nga combat la boo xam ne bii boobu ñi ko bëgg bari na.
Tool yi bari na ci.
Tey combat du monde la. Siteu def na ay preuve am ci làmb. Jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla xëy na amoon na sax combat, xam na combat ba daa yàqum de.
Kan Siteu?
Waaw, ñu ko doon Ah waaw, itam mu xam nga yow itam Siteu, xam nga ne loolu Max Mbergane sax du seetaan loolu.
Amul dara moog Lac de Guiers.
Max Làmb la, nitu làmb la.
Lu tax du ko seetaan? Lu tax du ko seetaan?
Ah, yow itam ñun maa ngi yow Siteu bu xeef mu feesa làmb ja dell.
Waaw.
Dañoo seet yow bu ngeen yow da nga tëgg yooyu yomb combat yoo xam ne yow kii day indi million nit, kii andi junni juróomi nit, loolu du làmb.
Kan du indi juróomi nit?
Non, non.
Non, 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 père nag bul wax loolu.
Oho.
Lac de Guiers tey mu bokk na ci Lac de Guiers musul bëre te stade feesul.
xaw ma Man a xaw ma moom, xam waaye Siteu daal ku indi mbooloo mu indi mbooloo, ku indi mbooloo mu indi mbooloo, te kenn du ko jëpp ci bëre.
Léegi yéen Siteu da ngeen koy jël wala da ngeen di bàyyi ba
Non, dégg nga ma la wax, dama ne actuellement nii ñoom ñaar ñi nga xam ne ñii, xam nga kële amagul contrat.
Kan?
Modou Lo amagul benn contrat kenn.
Si combat ba Boy Niang taxaw na père.
Non, combat fu ñu ko ficelé, fan la taxawee? Dañ ko régulariser.
Ah non, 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 père, bul wax loolu père, combat moom taxaw na moom.
Non, loolu C'est pas du contrat. Loolu kay lii, loolu kay dama laa jox xaalis, nga jox ma xaalis, nga si jox naa la.
Mais xaalis kay mooy taxawal lamb.
Waaw Exactement. Non, yàgg nañu jot xaalis. Ñaata yoon la jot xaalis? 4 ans, 5 ans jot xaalis ba léegi nangul bëri, fu ne mu doo jaar fa jàll. Est-ce que bëri na ko?
Seen face à face.
2019 ba léegi mu ngi xaalis Luc Nicolaï, est-ce que bëri na?
Mais li ngay wax ni c'est grave père, li ngay wax ni c'est grave ah.
Ah, baax na, loolu ci kanam rawul ba.
Modou Lo ak Boy Niang mënuñu def seen signature bu rek démb.
Non, loolu du dara.
Nga taxaw nii naan ay combat taxawul, loolu
maa ngi moom signature ca seen TV de seen TV jot nañu ko def, mooy ba mu nee du dugg dugg, ñu naa déedéet, bàyyi mu farwul ba tiku jëw yibbi. Xam nga daw da ko mën daal lay daw, daw télé, daw stade, dawaat mbagg fit nit matt na ma, yooyu yëpp xam nga.
Lan matt na ma?
Ay jiit ak yooyu melentaan yoo xam nga.
Ay yéen tamit yéen a ngi yoo rek a leen matt ngeen.
Yoo moom yoo bu la mattee sax boo ko xasee ne bu yàggee mu dagg boo xoolee.
Yéen yoo moo leen matt ngeen di wuti kii
Non, yoo ñun yow itam kooku xaalisu làmb ko ngénte, kooku Falaye Balde mooy bàyyam.
Waaw, bu ko xaalisu làmb ngénte, ki nga xamante ne xaalisu làmb ngénte wu ko nag mu dem ba téye làmb ji.
Non, Téye ku mu téye?
en mai. Di tëj di tëj.
Loolu téye, loolu nekkul téye. Téye du caaxaan de.
Non.
Téye làmb du caaxaan.
Caabi làmb ji Modou Lo ko yor.
Wolof Njaay daf ne mbër du màgg.
Waaw. Waaw. Du loolu.
Du loolu day màgg daan.
Waaw.
Mbër du loolu day màgg daan.
Waaw.
Waaye mbër du dégg, du dégg tëggaalewu ma la.
Modou Lo nag dafa lëlu màgg daan.
Mais tëggaalewu ma lay dégg, la ñuy dégg muy wax tëggaalewu ma la.
Mais làmb ji Modou la namm.
Non, namm kenn namm ko, xanaa ñi xamul làmb rek. Mais ñi xam làmb xam nañ ne suq bu neexle yaa ngi may dégg, ñu dàqale nga daw, xale bu ndaw dàqale nga daw juróom la pendant 4 ans.
Pourtant man dama ko namm ci làmb.
Non, ah waaye boo ko namee jarul namm, lu ma koy nammee moom bëree xanaa Eumeu Sène rek ko indi ci làmb. Mais xam nga ne jël bi ko Balla Gaye daan bàyyi ma ñoon dóor ko ba far ya damm, mu def kat appuis di ko miim, loolu yàggul.
Modou Lo moo daan Gris Bordeaux.
Waaw, baax na.
Modou Lo moo daan Lac de Guiers.
Waaye ma ne ñooñu ñëpp daan na wal bi gàng.
Moo daan Eumeu Sène aller retour.
Waaw, merci, loolu ba tey mën naa nekk de.
Modou Lo ñi mu daan bari na de.
Ay waay pël bi.
Modou Lo ñetti defet laa dundee père.
Cey pël bi. Non, lu tax ñetti defet? Bàyyi ma da koo daan. Quatre la am. Nañ bàyyi yooyu. Bàyyi ma ñoon da koo daan, dóor ko ba damm ñaari faar yi. Bu demee ci ay xorondom ak ay melentaan ñëw taxaw di def def.
Et puis Modou talu leen, yéen talu leen. Modou Lo instant bi dafa concentré ci Boy Niang, ci Boy Niang la concentré.
Non, waa na concentré bu baax rek.
Ñun moom fi ñu concerné ñu xam nañu ko, li làmb xam nañu ko, li suñu devoir xam nañu ko, li ñu war a def xam nañu ko, li nga xam ne règlement yi li ñu jox xam nañu ko, règlement yi war a am xam nañu ko, jàng nañu ko. C'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois, wala c'est pas du benn fan tey rek lañ dugg bureau ménager.
Kon yow da nga bëgg wax ne Modou Lo du bëre kenn tant que
Non, loolu kay yàgg naa ko wax, xañ na lu koy
Mais père, attends, mun leen a créer seen 200 %, ngeen di dugg, ngeen di jóg, di daanu, di ànd, di dem ci ay bureau, di dem ci ay maire, di ànd dem ay contact ak yooyu.
Fekk nga lépp, Lamine.
Waaw, un bon jour ba un bon jour combat Modou Lo taxaw, ngeen bëgg koo yàq ci ay affaire jalousie, xaw ma nan laa ko mën a tuddee sax.
Lamine, Combat lamba lamb.
Waaw.
Du biir day jekk rek wasin. Combat yi nga xam ne yi moom la am, waa Pikine am ko ak ñeneen am ko, kenn ku ci jóg dañuy ànd ak yow ci fier, ànd ak yow ci ak fulla ak fayda. Combat yi mu bëri yëpp, waa Pikine ànd ak moom, ànd ak moom dafa teg tombeek moom boo ñaa mu am ñaar defet, mais terewul gis nga dañoo jóg ànd ak moom bi mu bëreeg Balla Gaye, ñun ñëpp sënk ko yóbbu ko ca làmb jaay la may ñu ndam. Kon tey jii nii bu amee te combat feneen ak ñun, ñu fekk ñun ñuy attiré suñu combat di ko taxawal.
Mais waaw.
Ñun suñu nekk nii, li may tal li mën a njéegee taxaw ak fiyel di ñaan Yàlla may ma ko waa Pikine di tal waa Pikine loxo ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ñu wér ak tal ak fekke, ñaari combat yëpp dinaa béy ñoom ci kàttanu Yàlla.
Da nga bëre Gris Bordeaux.
Xaw ma nag ku ci jëkk a bëre ci ñoom, xaw ma ku ci jëkk a ñëw, ndax promoteurs yi ñaari promoteur la yu mag, Luc Nicolaï ak Gaston Mbengue, kenn ku ne dugal nga sa xaalis.
Non, yow kay da nga ne taxawul combat.
Exactement, non, léegi nag dañuy xool ba xam règlement yi kan moom la contrat am nekk CNG ak kan ak kan moo war a bëre ñaari mbëri, ñaari promoteurs yi. Xam naa loolu après on va voir. Nee naa la fi nekk une semaine di nga dégg lu bës pour loo xam ne yow dong yaa ko yëg, incha Allah.
Man ngay woo jàmm exclusivité.
Yow laa lay woo ne la nangam la, parce que yow la àdduna seetaan la pour mu leer.
Kii sama xarit. Modou Lo nee na lan la la def?
Kookaan la?
Modou Lo.
Duudu, non, Duudu defuma dara, sama dooma. Duudu Lo.
Sa doom la.
Duudu, yow sama doom nga, dama la dama defal, defoo ma dara, defuma la dara. Waaw, maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax nag, nga am wér rek. Te it bu combat yi ngay kii di yaa ngi dugg ci ay combat de, mais bul dem ba ci biir nga naa damaa kiiyaat de, yow yaa
Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Kontaan naa ci yow.
Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Te am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko, attaqué koñe gagné incha Allah, mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.